Présentez-vous et posez les questions.
Kon bismillah, barke Ousmane Sonko mu sell mi.
Jox ma micro.
Joxuma la dara, damay wax.
Waxal wala waxal.
Soo noppiwul, lan laay waxee?
Doo ma yab de, da ngay wax wala nga jox micro bi.
Sa waay, du ma wax tant que noppi woo.
Tu parles ou tu donnes le micro?
Wax man bokkuma ak ñi ngay manqué de respect.
Mais yow yaa ma manqué respect.
Li ma tudd Ousmane Sonko moo tax sa xol bi di bon.
Yow sa xol yi daa yaa ngi bëgg a baax, sa xol baa ngi baax.
Man lan mooy baxal sama xol?
Ndax da ngaa dee, ndax ki nga àndal xaw naa ko rey.
Mais père, yaa ngi mer de.
Di ngeen dee rek, li ma ci naqari.
Wala yow nga dee rek. Mënoo maa yëngal.
Yëngatu nga de.
Man soo ma yëngalee du baax si yow de.
Du ma ak yow, du ma ak yow.
Lu tax nga ne du man ak yow?
Du ma ak yow, yow doo candidat.
Su ma nekkoon candidat doo laal dara.
Yow Moussa, waxal li ngay wax.
Du ma wax tant que noppi woo, man kenn du ma xoqatal.
Ki la xooxatal xam nga ko.
Xanaa yow la.
Ki xooxatale ci réew mi xam nañ ko, du man.
D'accord, léegi dindi sa weere nga fomp sa ñaq bi. Fompaatal. Baax na, teggaatal say weer. Loo wax ci opposition bi bëgg a jël pouvoir bi?
Opposition de, bu ñu jëlee pouvoir bi, ñëpp la ñuy rendi.
Lu tax nga wax ko?
Yow jëlagoo pouvoir. Ku wax nga tal kër. Man bu ma feneen neen da ngay fen de.
Man kay waxuma dara.
Sénégal damaa jommi ci Sénégal léegi.
Lan moo la jommal?
Yow jëlagoo pouvoir bi, nga dem Touba di ko saccagé.
Touba moom kenn mësu ko sagaas. Waxal leneen.
Dugg biir mosquée Touba ñu tudd sa tur.
Mais loolu dara nekku si tudd sa tur ci biir jumaa yi.
Mosquée nga xam ne Yàlla la fay tudd.
Waaw kay.
Même Serigne Touba kenn du ko tudd ci mosquée boobu.
Sëriñ Touba bu ñu ko tuddul ci jumaa yi, fan lañ koy tudd?
Mosquée boobu ni ko murid fonkee.
Waxi sareet, murid yi fonk nañ jumaa ji, moom mooy géej gi am na ndox.
Ah, allahu akbar.
Léegi ña fa doon yuuxu, nan la doon yuuxoo?
Diw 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 diw.
Maître, dangaa juum. Ousmane Sonko bu mu demee jumaay Touba, kenn tudd fa turam. Xam nga lu gars yi doon wax? Jërëjëf Serigne Touba, te moom moo leen ko digaloon. Kon foofu baaxul, ñu jaale si leneen.
Sénégal dafa toll fu garaaw a garaaw a garaaw.
Lan moo fi garaaw?
Yéen a ngi reelu garaaw.
Problème yu garaaw yooyu, kan moo ko mën a régler?
Ki mën a régler problème yooyu xam ngeen ko.
Suñ ko xamoon duñ la ko laaj.
Kooku lappi lappi, man maa mun ci moom dara.
Kan, yow mi?
Man maa koy faj chaque fois mu déconné.
Kon yow Ousmane Sonko ngay wax.
May ki koy piqûre ay militant ak ay journaliste di bëgg a dee.
Kon daal yow yaa koy faj.
May ki koy faj su booba ngoon jot kenn mënu ci tus. Te bu ma déggee di lox pat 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 pat.
Maître, dafa mel ne nag yow mi la Ousmane Sonko di faj, ndax saa yu wax ci moom da ngay ñax fompul. Waaw, baax na. Léegi yow soo yoroon réew mi, nan ngay doxale ak nappaatekat yi?
Kër bu ñu ma joxee réew mi, ñooñu di nappaatee duñ nappaatee ti kenn.
Lu tax nga wax loolu?
Bala ñuy nappaatee ma nappaaje leen.
Dégguma.
Bala ñuy nappaatee ma nappaaje leen.
Waatal.
Billahi.
Ku taal Sénégal la.
Ku nar a taal Sénégal ma taal sa maam.
Waatal.
Barke Alxuraan.
Non père, yow sariñ nga de.
Du ma ci bañ dara.
Boo yi nga xam ne dañuy taal université yi nag?
Hélicoptère lay envoyé ñu ñoree ñëpp. Hélicoptère lay envoyé ba bombardé ñëpp ñu daal di ñu dee.
Lu tax ngay def loolu?
Ay waay, mais ñooñu dañu déclarer la guerre au pays. Réew ñaa ngi fi fa xam-xam bi nekk, ñu di ko taal, ñuy bàyyi ñuy taal di taal di taal. Allah Alaaji Diouf, chef de l'État, je donne l'ordre à l'armée d'aller bombarder parce que guerre la, c'est une guerre. On déclare la guerre au Sénégal. Suñu xam-xam, suñu mémoire jarul ree. Damay envoyé hélicoptère yi ñu ndaaw tim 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 ñi ñuy taal ñu taal leen, parce que dañ jàng en droit la légitime défense de soi et d'autrui. Ku la ndaral taal, taal ko. Ku la nar a rey, rey ko. Ku nar a yàq alalu jàmbur, mën nga ko rey ndax alalu jàmbur bi yàq. Attention, boo fekkee kuy taal kër jàmbur, am nga droit rey ko. Moom la laa jàng ci droit.